Sami, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Maria Sine May sa biige, Maria Sine Mar séeri soxna ay dara. Moom nee naa la moom ci lu baax rek lay dox, ci avancement wu xale rek la bëgg. Moom dafa bëgg nitam di avancer. Maria Sine May sa biige, Maria Sine Mar dafa ubbi loon Jimon Afia yi ah boutique. Léegi période bi nga xamante ne ci la leen ubbil boutique bi, amul woon temps pour dem fa. Nee naa la booy bëgg da ngay bëgg ku la yéene. Sénégal bu ngeen di bëgg, bëgg leen ku leen yéene, koo xamante ne nii sa avancement lay bëgg, du bëgg sa défaite. Koo xamante ne nii xoola day bëgg nga nekk ca kaw. Waxuma ñi nga xamante ne dañuy bëgg a nekk ci kaw, yow nga nekk ci suuf de. Maria Sine May sa biige laa leen di décrire. Gis nga Maria Sine May sa biige, Maria Sine Mar, xam nga mooy kan? Mooy ki nga xamante ne moom bu nekkee ak yow day bëgg yow nga avancé dem ci kanam, du bëgg nga dellu ginnaaw. Xam nga Jimon Afia yooyu li mu leen defal xejoon na ci moom de, munoon na kaa dugal ca banque ba de, di ko fa rokkos nag ba mu fees, ndax xej na ci moom. Am na jabar, am doom, yor ay rakkam ak i kiiwam, waaye dafa jël xale yooyu Simon Afia yi, da leen jël daa dina ñii dañoo bokk ci man, sës ci man rek te rekkuñu ma, mu ubbi leen boutique. Am na ñoo xam ne Maria Sine May sa Bigué jox na leen xaalis pour ñu ubbi boutique, ubbi wuñu boutique. Turu ubbi boutique lañ def de, ubbi wuñu boutique de, ñu jël xaalis ba càkkaayee ko. Diffamation laay bañ nag. Yéen ñi Maria Sine jox xaalis ubbi wu leen boutique, waaye yéen a gore, yéen a ñàkk ngor, yéen a ñàkk ngor nag te ñàkk wërsëg. Gis nga Maria Sine bu la joxee nga jël def ca lañ ca war a jël, avancement ca kanam nga jëm, tànki ginnaaw moom doo ko am, tànki kanam rek. Waaye yéen ñañu jox ne ubbi leen boutique, ubbi wu leen, yéen a nga ndadde buntu kus ngeen jëm, buntu kus ndadde buntu kus nga ngeen jëm. Bu ñu leen joxatee xaalis ne leen investir leen, dee leen investir, créer employé. Nit da ngay bëgg lu baax, créer employé. Sénégal bëgg leen seen bopp nag te liggéey taaba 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 taaba, door dàqe jug daanu, ku ko def am. Waaye yow da ngay bëgg a tafu ci nit mu lay may, bu la mayee nga dem lekk mu jeex nga ñëwaat. Gis nga Maria Sine, lenn dinaa leen ko wax ci moom, moom dalay jàngal nu ñuy nappee. Waaye gis nga bu la jàngalee nu ñuy nappee, jox la mbaal nappi jiwoo, nga jël mbaal ga sànni ko fale di cakkaay, du la wax dara de. Ak am di koy jaay-jaay, sourire bu sew la lay may. Dafa am benn sourire am bu sew. Gis nga sourire bu sew boobu bu la ko mayee pare na ci, dootul wax sax say wax. Ne la xaas ba nag na rees ak jàmm, jàppa njàmburam. Maria Sine may sa biiga, maa la bëgg nag, yaa gore. Xale yooyu nga jox ñu ubbi boutique, créer nga employé ci Sénégal. Ndax xale yooyu boutique ba buñ ko ubbee dañ fay jël ku fa toog di jaay, kooku ubbi créer na employé. Xale ya créer wuñu employé. Boutique ba buñ fa tegee kuy jaay, créer wuñu employé. Sénégal nag bu ñëpp defoon ni yow, Sénégal jëm kanam. Sénégalais dee leen dimbalante, te yéen ñi ñuy dimbali nag buñ leen dimbalee te ngeen bañ a jël xaalis ba di ko lekka wala ngeen cay def naka sudul noonu, dem leen ngeen liggéey ca mu jur taaba taaba. Waaye yow nit jox la xaalisam, gisul loo ca ubbi, defoo ca daara xaala wala kasiran, defoo ko ci. Bàyyi leen loolu nag sénégalais yi, am ngeen defu te am melokaan neexu leen a faral de. Maria Sine may sa biige, xam nga fan laa xamee ne gaynde la? Ba mu récupéré Ndey Njaay Bànna yaa. Xam nga ba mu koy récupéré nit ñi, man gis nga nit bu jëlee dara commencement ba tàmbali ba laay xool. Ba mu récupéré Ndey Njaay Bànna yaa, baat ba dafa dee woon, baatu Ndey Njaay Bànna yaa bi dafa dee woon. Ndey Njaay buy wax doo xam li muy wax, coono àddinaa ko jàppoon, naqar, mettit. Maria Sine xëcc ko ba mu ñëw, mu yëkkati ko ba ca kaw, ne ko doo torox te doo daan. Ndey Njaay Bànna yaa boo ko gisee fi mu nekk nii mi ngi belli di nay rafet, génn rafet, taaram génn macha allah. Ba pare xoola Ndey Njaay Bànna yaa feccam gën a yokku nag, mu gën a mën a fecc. Xool leen jàppasoo mii nga xam ne barki Dembo Njaay la ñëw ci Maria Sine may sa biige. Maria Sine amul xol bu bon. Maria Sine xol bee rafet, nee naa leen géej la, tànk ci sax du tax mu jeex. Bu ko fi yàlla bàyyee rek, saytaane yeeg fimisteeg rambaay ji bàyyi ko ak ndogaan yi.
Maria Sin may sa biige, ku ci nekk lay sa wërsëg ci moom dina la ko jox, ndax xolama yaatu. Xoola njàppasoo mi ñëw ci moom bu yàggul, njàppasoo ngi xàppi di belli di nayi. Sénégal, yéene wante leen jàmm, bëggante leen. Am ngeen ay nit ñu baax ñu fi nekk de. Nit ku baax nag, xam nga lan mooy gàllaajam ca yow? Nga yéene ko jàmm, di def ci moom jàmm, di wax ci moom jàmm, yéene ko jàmm. Boo ko yéenewul jàmm yëttab maam Yàlla bii da leen di dal de, ndax dafa nekk nit koo xamante ne moom jàmm yëttab maam Yàlla bii da leen di dal de, ndax dafa nekk nit koo xamante ne moom Maria Sin may sa biigee garaaw nag. Man nag démb ba mu ñëwee, ndeysaan, journaliste yi toog di ko laaj ba di ko laaj ci affaire njàppam ak njàpp ak ñi mu jugee fee, moom tontu wu ci de. Reetaan bu sew la leen may, ree ju sew, xam nga reewam ju sew jooj muy ree, loolu la leen may, jug dem yoonam. Maria Sin daa am jotu kenn, kooku amul jotu wax noo cens, waxu neew cens du ko wax, amul jot boobu di wax ay waxu noo cens. Sénégal, bëggante leen te yéene wante jàmm. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, yéen nag laay wax, yéen sénégalais yi ngeen xamante ne nit day am capacité, waxoon naa leen ko fi, dama leen koy waxaat, nit day am capacité, mën na liggéey, mën la muy def, di ko def, nga war koo jàppale, dooleel ko. Doo ko jàppale, dooleel ko, ngay gori tànkam, di ko juukali xaaxam, di ko sànni xeer. Bàyyi leen loolu. Lan la leen di jëriñ? Lan la leen di jëriñ nga jàppale nit mu dem ca kanam? Ndamam du sa ndam. Bu amee ndam, yow amoo ndam. Waa léegi lan laa bëgg a wax? Masay sa joy Fatim Penda ak Mañaan Viviane, yow dangaa gañewaat beneen trophée. Dama gis ñu invité Viviane télé, télé lañ ko invité de, télé xaw ma daal ci site yi, mu ñëw toog, ñu jox ko benn trophée. Masay sa jëy Fatim Penda ak Mañaan wàcc ñu nag, yaa ngi yëg suñu kaw di duggi, trophée yaa ngi bëgg a bëri de. Laa ilaha illallah, yaayu Zeyna ak Philippe. Waaye yow grande sœuru Marie, dangaa gañewaat trophée laa lay laaj. E Massa Isa Jëy Fatim Penda ak Mañaan, ku jekku dangay baale nag. Trophée bi nga gañe nag, da xam nga lu ma bëgg? Nga ànd ak Pape Cheikh Diallo ñëw Somone le soleil, ñu lakkal la ci gàmbaas yi, nga jàkkaarloog dexu maam sanga di ko grignoter muy neex, ndax neex neexu xol dafa neex, te ku nekk war ngaa dundal sa xol bii, bañ cee def lu lay gaañ. Xol boo ci dugalee lu lay gaañ, dangay sonn de. Masay sa jay Fatim Penda ak Mañaan, yaa mën a woy nag, mën a sañse. Ay waay Sénégal, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla li lay war a sol, maa leen ko ñaan ci njëkk, dama leen koy ñaan rek, xam naa du ngeen ko def, waaye dama koy ñaan ci njëkk. Man bu may ñaan ci njëkk laay ñaan, ndax ngeen mun koo def. Artiste sénégalais yi nga xamante ne ñoo fi nekk, Yàlla teg leen loxo ngir Yàlla li lay war a sol, jàmmal leen. Bu ngeen leen jàmmalee rek da ngeen di am jàmm, waaye bu ngeen leen jàmmalulee du ngeen am jàmm de. Te ku ci nekk ruq ba nga nekk yaa ngi fay bay sawaar. Pape Diouf génnee na son bu neex. Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar def na ay tournéem yu am jom, war a delluwaat Europe. Jàppale leen seen artistes yi. Ami Collé Dieng mii la ngeen ko yen mu dis bay bëgg a dee ba mun ta jug, teggi leen ko. Ay waay, ana ñoom ma daba yóbbu ngeen leen Finlande ak ñeneen ak ñeneen. Dimbali leen artiste Sénégal yi, mën nañoo woy, am nañ talent, am capacité, ngeen jàppale leen. Sénégal àddina amul solo, ku jekku da ngay baale, te suñu réew mi ñoo ko moom. Gis nga lu baax loo fi def, sa bopp nga ko defal, ndax boo fi amul doom am nga fi mag, wala nga am fi rakk, wala nga am fi yaay, wala nga am fi papa. Kon lépp lu waay di def, war ngaa yéene réew mi jàmm, yéene ñan nekk ci réew mi jàmm. Sénégal, yéene wante leen jàmm te bëggante nag. Maria Sin may sa biigee ngi rukku réew mi ba mu mokk. Massa Isa Jeeya ngay jël xeer ya di tabax ba mu baax. Waa sama ñaari artistes yi, lu tax ma bëgg leen? Sénégal, dooleel leen ñii te xam na nag ñoom la fi Yàlla teg. Ku jekku da ngay baale. Nee naa leen ñaari artistes yi, gis nga Massa Isa Jeey, Fatim Penda ak Mañaan ak Viviane, Ak Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar, ñooñu Yàllaa leen fi teg. Bu ngeen toppee ci seen ginnaaw rek, ruusit bi Yàlla da leen koy jox. Bu ko defee yéen it ngeen kawe. Waaye bu ngeen nanguwul topp ci seen ginnaaw nii, da ngeen di gaañu de. Topp leen ci ginnaaw ñii. Massa Issa Dieye xol bi rafet na, yaatu na, buggul lu ñaaw, du ko wax, du ko def. Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar, ku ko xam-xam ko ci social, baax, yaatu, du wax waxu noo ceñ, du polémique, du cas, du débat. Xoola, xam nga lu mu xam Maria Sine may sa biige? Xam nga lu mu xam? Jouer PlayStation ak Aba, lekk ba suur, naan ba màndi, def social. Loolu la xam de. Maria Sine loolu la xam: jouer PlayStation, xoola, naan kafeem, toog ci saalam di jouer PlayStation am. Loolu la xam, xamul leneen, xamul lu ñaaw. Jàppale leen leen, Sénégal jëm kanam. Sama vidéo nag, xoola, bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Jumeau Afia yi nag, benn conseil rek laa leen di jox. Yéen moom ñu am jom ngeen, dama leen di dooleel rek, dooleel rek. Seen boutique boobu ngeen ubbi, góor góorlu leen, fexe ba créer ci employé ba Maria Sine Mar sa bige, Maria Sine Mar ngeen bañ ko rusloo, mu kontaan. Loolu rek laa ci amoon lu ma ciy wax. Ah, doy na waar.